Mustafa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa. Cheikh Mustafa santal dayob cant yaa fi gën, amul ku lay werante.
Sëriñ Ahmadul Muxtaar, jëwriñu kër gi di Daarul Qudus, di jëwriñu kër Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim, jotaat ndigal ci sang bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke ngir taxawee màggal gi. Mbokk yi, sëriñ bi nag gannaaw bu mu ko ci joxee ndigal ba noppi, dafa àndaat ak moom màggal gi di ko dundal ci kër Sëriñ Touba gi uuf jumaa ji. Moo tax Sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbàkke am nag ay teraanga ak i xéewal ak i bernde yu mu warlul nag Sëriñ Muntaxa Mbàkke ngir siyaaree ko ko. Mbokk yi, loolu nag moo tax daayira bi di diiwaan fas ko yéene saytu taxawee ko. Kon dañuy jox kàddu gi Sëriñ Mbàkke Jeng Islaahu Daarayni mu leeralal ñu yitte ji, liggéey bi, niñ ci jotee ndigalul taxawee ko ak fan lañ ci toll.
Fas yéene leeral rek ci liggéey bi nga xam ne sëriñ Ahmadou Mokhtar dénk nañu ko, muy liggéey boo xam ne at mu nekk diwaanul Mouridina dañ koy taxawee, muy mboolem bundu kër Cheikh Mamadou Moustapha yi ci njiital sëñ Ousmane Mbacke moom sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma. Xéewal yi nag bu ngeen ko gisee muy berne yoo xam ne kenn ku ci nekk xam ne Daaru Xudoos xamee nañ ko berne, waaye nag kii fi nekkal Sëriñ Touba di sëriñ Mountakha, ku ne xam ne taxawaayam ci yoon wi ak itteem ci njaboot gi nga xamante ne bi moom la njaboote. Moo tax at mu nekk ay berne la ñuy defaree fii ci bayti, mu bàyyi ko ci sëñ Ahmadou Muxtaar, sëñ Ousmane taxawu ko. Ñun commission bi nga xam ne ñoo yor ak hébergement bu Mouridina, ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy commission bi, jébbal ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba. Jëmmal googu mu ko jëmmal nag moo tax berne yii ñuy def at mu nekk ci suñu loxo lay jaar, ñu saytu ko, ànd ko sëñ Ousmane ba teg ko ci loxo xalifa général muy sëriñ Mountakha, ñu ñaanal ko Yàlla yàggal ko fi te wéral ko. Commission bi nga gis ñu ko doon saytu nag, mbooloo la moo xam ne ci bundu kër Cheikh Moustapha la génne. Ki nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Mamadou Moustapha dafa am commission yoo xam ne ñoom ñoo ko seq, muy bundu kër yi. Ñun ñoo ngi bàyyi ko Islaahu Daarim ko sëñ Mbàkke Madina, wilaya ngi fi, mañ moo hunooree ngi fi, kër sëñ Falloo ngi fi, kër sëñ Ibra ngi fi, mboolem njaboot Cheikh Moustapha gi rek seeni organisateur lañ sélectionné pour ñu taxawul sëñ Ahmadou Mokhtar xéewal yi nga xam ne moo jëm ca sëriñ Mountakha. Kon ñu koy xamle te di ko fàttali mbooloo mi, muy bis boo xam ne bis bu mat taxawee la nag. Taxaw nañ ko nii ba pare, dañ ko war a daal di xaar sëñ Ousmane ñëw, ñu ànd ak moom jébbali ko sëriñ bi. Ndax at yii nga xam ne moo romb, sëriñ Mountakha ci kër gu mag la koy màggale ba asamaan set, mu dem ci jumaa ji julli, jaar ci barab ku tedd ka, ñaanal ñaan fa, génn dem ñaanal mboolem ñu yeewee ko.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon topp. Kon dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci Sëriñ Mbàkke Madina Dieng Islaahu Daarayni, mu di kàddu yoo xam ne ñi doon saytu xéewal yi Sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbàkke doon defarlu ñoo ko doon saytu. Noonu ngeen dégg kàddu yi mu yëkkati leeral ko. Xéewal yi gis ngeen noonu bool yi ndeysaan, macha allahu taala, ñu ñaan sama borom def ci barke rek ak ngëneel. Sëriñ Ahmadul Mokhtar Mbàkke nag baaxoon na waxtu wi ci màggal gi mu wut ay berne yóbbul ko Sëriñ Touba Sëriñ Muntaxa. Kon bernde yaa ngi noonu ngeen gis oto bi sarse ko ànd ak Taalib yi ñu ko doon saytuloo ngir nu fas ko yéene jébbali. Mbokk yi, kon dañ leen nu bàyyeeg suñu yeneen caméra ñu toppal leen liggéey bi fuñ ci toll, incha allahu taala daañu ko woon bokki Taalib yi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi. Mbokk yi, tomb bu am solo ngi nii, waaye bu mat roye ngi nii, rawat na ci ñuy def bis yi ni mel. Ndax képp ku ciy def bis kat da nga dem ci ki fi nekkal Serigne Touba Xaadimu Rasul, laaj ko ndigal ba mu jox la ndigal nga dem def bis ba. Ndax bis boobule saa yu dikkee sëñ bi ànd ko ak yow, yow it war nga ko ànd ak moom. Looloo tax Serigne Ahmadul Mokhtar Mbacke wane aw yoon ànd ak Serigne Mountakha Mbacke bis bi, jël ay bernde yóbbul ko ci kër Serigne Touba gi nekk ci jumaa ji. Mbokk yi, kon dig daje ci kanam, jaa ngeen jëf.